Mu am ay xeeti culture yu yàgg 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 yoo xam ne ay junni junni at la dund avant islam. Yooyu ñoo faagaagal jullit yi, attaqué li nga xam ne mooy seen noyyukaay, mooy xam-xam ak aqida islamiya. Ñëw ñu ñëw attaqué ko ci xeex, bëgg koo xeex, bëgg koo màbb ci ngànnaayu xam-xam. Nga màbbuñu ko woon ci ay jaasi ak i fetal, màbbuñu ko woon ci ay bomb, waaye dañ ko màbbanti ay xalima ak xel ak xalaat ci xam-xam. Te mu leeral ne booba bu ñu màbbee dañuy bëgg a màbb ci xam-xam booba, xam-xamu diine booba ak cosaanu diine booba, umal islaam yi ci boppam, xeetu islaam daal di fay. Ba loolu amee, Yàlla mu tombe xalifa bu am maanaa bu ñuy wax Maamun, mu siiw ci ko bëgg xam-xam. Kooka ba mu xoolee lan moo mën a sowe fii ñu toll tembe tembe tembe, aar na doon islaam, fekk ko ci xeeti xam-xam yii nga xam ne dafa jóge ci àll ba ñëw bëgg koo faagaagal ngir bëgg a daan jullit yi, lan moo ciy pexe? Booba ba nga xamante ne gëlëm nañu, dañoo daal di seet li nga xam ne moo leen mën a suqali, mën a aar xam-xamu islaam, mën a aar cosaanu diine ji, ba noppi itam ñu man li la jox ngànnaay ji loo xam ne moom la ñuy mën a xeexe ak ñi nga xam ne ñoo ñëw di attaquer si ndonool islaam. Seen xel yépp dafa delluwaat dem ci sos jaamia, muy université. Ñu sos université, def ay centre de recherche, def ay université, daal di def ay prix di encourager xam-xam ci jamono jooju. Ñu ca lañu ca jamono jooju nag, ca la ñu nag commencé nag, ca la ñu daanaka yeggalee mboolem lu ñuy tuddee traduction, maanaam toxal xam-xam yi yeneen xeet yi, lu toll ni xam-xami grec yi ak romain yi ak persan yi, ñu toxal seen xam-xam ci seen langue, andi ko ci langue arabe, ngir jullit yi mën a jël seen ngànnaay yi ñu doon xeex ak ñoom, xeex ci ak ñoom, delloowaat leen ko. Mu nekkan kon benn mission boo xam ne mission wu jamono la woon, jamono moo ko laajal ngir sowe aw xeet. Te mission boobu ñu ngi ko confié woon li ñu tuddee université ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci université ay gëstukat ak xalaatkat. Beneen xew-xew bi mooy ci 1300 ginnaaw gàddaay gi ak junni afan ci ginnaaw junni Seydina Isa ak ba ci 1500, maanaam xarnu xaamis achar, 15e siècle ginnaaw juddu Seydina Isa alayhi salaam. Foofu itam dafa am xew-xew bu am solo ci histoire boo xam ne itam xam-xam taxawaat, jaamia ñëw taxawaat, gëstu ñëw taxawaat. Mooy daal moo di ne xam ngeen ne état romain dafa daanu ci cinquième siècle gannaaw gàddaay gi. Li ko lal ci cinquième siècle nag ba ci 1300, maanaam 13e siècle, Europe daanu, maanaam tubaab yi, réewi tubaab yi yépp daanu ci suuf, ngëlëmte daj Europe gépp. Ñu toll ci li ñuy tuddee, ñoom ñu tàbbi ci li ñu tuddee tey jii sous-développement, nga xam ne xam-xam fay na ci réewi tubaab yi, seen diggante ak seen démb dagg na, amatul benn buum bu leen lëkkaleeg seen démb, maanaam seen ndono, seen cosaan. Ñu fàtte seen démb, dara desetuñ ci lu ay nettali ak fàttaliku. Ba loolu amee, ñoom ñu xool ne waaw, seen daanu gi ñu daanu te démb ñoom ñoo rawoon ci àddina bi, ëppante doole, maanaam ca jamonoy ñeenti siècle, 4000 at lu jiitu juddu Seydina Isaa, boobu ñu ëppan doole. Waaye bi ñu xoolee loolu ci diggante boobu, ñu ne lan moo taral ñoom ñu daanu, lan moo waral yeneen xeet yi raw leen te ñoom ñoo rawoon, ak itam naka la ñuy def ñoom ba mën a jógaat, ba mën a dow ba dab xeet yi leen rawoon wala ñu weesu leen. Ñoom ñëpp ñu gis ne, boroom xam-xam yi gis ne ak nitu diine yi gis ne li waral seenu daanu mooy dañoo fàtte seen démb, dañoo fàtte seen ndono, dañoo fàtte seen cosaan. Li waral seenu daanu mooy dañoo sàggane seen démb, sàggane seen cosaan.
Te ko sàggane sa démb, sàggane sa cosaan, sàggane sa ndono, sàggane nga sa bopp wala sa bopp réer na la, maanaam amatoo. Ñu ne nag kon léegi luy solution bi? Ñu ne ko xamatul foo jëm, da nga dellu fa nga jóge woon. Ñu ne kon nañ wëlbatiku delluwaat ci sunu cosaan, gëstuwaat ko. Ñu ne loolu naka lay mën a amee? Ñu ne nañ créer ay université, ndax di tabax. Ci la ñu tabaxee université bu Jalios ci Italia, ci Roma. Après ñu académie, après France topp ca, Allemagne topp ca, Angleterre door a ñëw. Ñu commencé tabax ay université. Université yooyu ñu tabax muy jaamiaat yi, dañ ko defoon nag pour dundalaat xam-xam, encourager borom xam-xam yi, gëstukat yi, pour ñu ñëw. Ñooñu te lañu ba ñu ñëwee ci biir liggéey boobu, ci biir université boobu nag, te lañu amee jumtuwaayu xam-xam yu leen may ñu mën a dekkalaat mbooleem xeeti xam-xam yoo xam ne seen maam yi amoon nañu ko te mu réer. Te xam ngeen ne jamono jooju boobu làkku français amagut, làkku italien amagut, làkku espagnol amagut, waaye dañoo dundalaat seen làkk yi amoon ci jamono jooju may wax. Te ci biir dundalaat googu, ndax dañoo woy boroom xam-xam yoo xam ne seen spécialité mooy langue, ay linguiste la ñu woo ak i grammairien yoo xam te ni ak i linguiste yoo xam ne seen xam-xam bépp màcc xam-xamu langue, ñu woo leen. Ñi seen xam-xam màcc ci médecine ak physique ak mathématique, ñu woo leen, physique. Ñi seen xam-xam màcc ci littérature ak géographie, ñu woo leen. Kenn ku nekk la sa xam-xam màcc, ñu woo la ca, nga dellu seet loolu ci sa démb, ngeen dundal ko. Ñoom noonu la ñu def ca biir nag liggéey boobu ñu doon gëstu yooyu ñu doon gëstu. Ci la ñu laytaay lii ngay tudde tey jii la civilisation occidentale, civilisation bi tubaab bi am tey dina ko woon tey ak raw jiitu gi ñu jiitu. Loolu moo ko waral, muy rôle boo xam ne kon dañ koy delluwaat ci importance université. Nga xam ne kon li ñuy jàng kon ci ñaari événement yooyu moo ne ndekete aw xeet saa bu daanoo ci suuf, dara mënatu ko yëkkati dul xam-xam. Loolu la ñuy constaté ci ni histoire doxe ba mu tàmbalee ba Yàlla bind àddina bi ba néega ni xeet wu daanu len na ko daane mooy afan ñaara ko daane mooy digganteem ak démbam dagg na, ay jikkoom yàqu na. Xeet wu daanu loolu moo la daane. Xeet wu yëkkatiku diggante bi ne bu tëb jógaat taxawaat, xam-xam moo la yëkkati ak defar ay jikko. Te loolu lépp ñu ngi koy xelee ci gëstu. Jaamia, du ma wax définition bi, maanaam lan mooy jaamia, ndax conférence bi bu ñëwee dina dugg ci loolu. Waaye li ma bëgg a wax ci ñaari événement yooyu ma joxe, dañ ci jël misaal, ndax jamono yooyu ñu doon dund, jamono yi tubaab bi doon dund ak jamono yi araab bi doon dund ci dawla Abbas, dafa niroog suñu jamono ji tey. Maanaam dama bëgg ne jamono jooju araab yi toll woon ak xam-xamu islam ak jamono ji tubaab bi toll woon ci jamono jooju dafa niroog jamono ji ñu toll tey jii tembe tembe ak jamono yoonu murit toll fii mu nekk nii. Ba tax na kon xalaatu jaamia day daal di nekk loo xam te ni yaakaar naa ne ñëw na ci waxtu woo xam te ni foofu la ñu ko yaakaar ñun ñëpp.
Jërëjëf Sëriñ Saleh, introduction bi am na solo trop. Li ma wax rek ci tàmbali bi mooy waxtu xat wi, waaye bu waxtu wi xatul woon bañ bàyyi la li nga doon def am na ci solo lool, ndax historique bu jaamia jox nga ñu ko, tàmbali nga ñoo jox maanaam xam-xam itam li muy def ci xeet aw xeet. Dañoo wax ne xam-xam ku yëkkatiku moo la yëkkati, ku daanu sàgg, xeet wu daanu sàggane xam-xam moo ko daane. Loolu tàmbali woon nga ciy dugg te ku la bàyyi woon nga sori ci. Kon ni ñu ko waxee woon rek ci tàmbali bi, Serigne Moustapha Diop.